أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد ذكره الأمين لكلكلي وجسدي.
من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nuyoo bi ak ziyaar bi nu ci jiital sunu kilifa yi toog, muy a Cheikh Mouhamadul Mamoun ak rakkam Serigne Cherif ak seen doom Serigne Cheikh Baara Mati Lay ak mboolem mbokk yi fi nekk. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Dama doon wax nag ne bu ñu ma mënoon a jéggal di dinaa sant, ndax xam naa ne sëriñ bii li mu fi wax, lu ma ci dolliwaat rek day mel ne dama koy xajamal, te loolu day dama koy moytu fu ma toll. Moo tax dinaa sàkku ak njégal lool. Di ñaan suñu borom mu nangul nu jataay yii, nangul nu bis yi, nangul nu jëf yi, te làqal nu ko fu yàq yëgul. Suñu borom dafa bind doomu aadama yépp, yilif leen, waaye ci biir loolu it am na ñu mu nangoo yilif ci ñoom ak ñu mu nanguwute yilif. Yàlla dafa bind doomu aadama yi, moom leen ba noppi, xàjjale ci ñoom ñoom wax ne nangu na leen yilif ak ñoo xam ne nanguwu leen yilif. Ñam mu nangoo yilif, la tax mu nangu leen yilif mooy ak ngëm ak pas-pas. Wallahu waliyul muminin. Waaye ñam nanguwute yilif it, la tax nanguwu leen yilif mooy ak weddi ak ñàkk pastéef. Loolu tax mu ne zalika bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Yàlla moo bind jaam ñëpp, moom leen, waaye teewul ci biir moomeel googu mu sàkk ci ñum nangoo yilif ak ñu mu nangu wute yilif, sàkk ci sax ay xarit ci biir ak i noon. Wallahu waliyul muminin wa anna Allaha aduwwun lil kafirin. Kon loolu suñ borom moo saxal loolu. Mu mel ni kon lay tax suñ borom nangul nu ak kilifteef, nangu noo yilif, nangu noo féetewoo, loolee fu nu toll war nañu koy suuxat muy ak ngëm. Kon di li sëriñ bi digle mooy di suuxat garabu ngëm ci waamee topp Yàlla, warteef la, lu am solo la ci jullit bu ne mu di ko bàyyi xel, muy bàyyi xel la tax Yàlla nangu ko yilif, muy ak ngëm, mu di ko suuxat fu mu toll. Dadi nag nit day sawar di tayel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jëfkat bu ne am nag cawarte ay jamono, waaye cawarte gu ne it dafa am tayel gu koy roofu gannaaw ba. Mu mel ni kon sawar ak tayel moom suñ borom moo ko bind doomu aadama. Day gaar nit ci jëf yaram. Yaram day sawar di tayel, xel day sawar di tayel, ruu day sawar di tayel. Loolu dafa mat di xam ni nit di tayee la nag ci aw yaramam. Bu sangoo guuxub kafe wala ataaya mu sawarloo ko noonu mu amee luy sawarloo aw yaramam, noonu la amee luy sawarloo am xel bu tayeele, noonu la amee luy sawarloo ak ruu bu ruu tayeele. Lii sawarloo ak am xel ak ruu nag bokk na ci jataay yu mel nii, dajaloo ngir xam-xam dana sawarloo xel mu tayeeloon, dana yëkkati itteem bu fekkee itteem dafa rotoon. Dajaloo zikar, jàng alxuraan ak yu ne demee dana sawarloo ruu gu tayeeloon. Moo tax jataay yu mel nii li tax mu mat di fonk mooy dafay yeesal ay ruu, di yëkkati ay itte yu tayeeloon. Te jataay bu bii Jataay bii li ko sababoon mooy suuxat ruux, muy dajaloo jàng alquran, jàng xasida. Waaye mel na ni dolli nañ ci luy suuxat xel, muy jataayu xam-xam yi ñu fi dolli. Waaye luy suuxat it sentiment ci diggante nit ñi, muy yëg-yëg yi war a am diggante nit ak nit, ba tey ci daje bii dina ci suuxatoo. Mu mel ni kon rek ñeent yooyu bu xasee génne ci nit, dara du ci des. Muy nit yaram la, ruu la, xel la ak sentiment. Bu xasee jeex, bu xasee génne ci nit, dara du ci des. Ruu nag moo ci ëpp solo, moo gën a kawe ci doomu aadama, ndax dafa mel ni ab moteur, mooy moteur bi yor bi jàllale lépp. Ruu mooy tax xel di jëf pour mën a am xam-xam. Ruu mooy niital bët pour mën a gis. Ruu mooy niital ab loxo pour mën a yëngatu. Ruu mooy niital tànk pour mën a dox. Ruu mooy tàppi ci léppi doomu aadama pour loolu mën a connecté wu. Kon mooy li ëpp solo. Jullit nag mooy ki sun borom tudde ni mooy dund. Jullit ab day dund ndax dund ko ruuxam. Waaye ki wedd Yàlla, donte mi ngi dund, dafa dee. Suñu borom ku dee la ko tudde, innaka laa tusmiul mawta. Te mooy ñi dundalul seen ruu ci ak ngëm, ñooñu suñu borom nee na donte ñi ngi dund, dee nañ bu yàgg. Ku mel noonu nii nag muy ki nga xam ne ak ruuxam dafa dee ba noppi mu nekk fii ci àdduna, bu dajale woon àdduna ak li ci biiram, bu dajale woon àdduna ak li ci biiram, du tax mu mën a am bànneex, ndax ruuga dundul. Te ak garab bu xasee ba dee, boo fa woon téeméeri ba di koy ndox di ko ci sotti, du tax mu dundaat. Moo tax li nit war di moytu mooy ak lu koy yóbbu ci ak kéefër. Moo tax ngay gis nit dajale lu bari ci alal ba noppi jekki-jekki xaru. Tubaab bi di ma séen ci balcon bi, daal ne ma: "Waaw, oto bi ma la may, da nga ci am mbégte fi mu toll nii?" Ma ne ko waaw. Nee na mu ne ma: "Man loolu laa xamul fu ma ko jëlee ci mbégte." Ni ko am naa 25 particuliers, ay sato yu bari laa am, oto buñ fi defar man lañ koy jëkk déclaré. Déclaré nañ ma oto buy jar 600 et quelques millions, danaa ko jënd, mais uma ci bànneex. Fu bànneex di jóge xamatuma ko. Waaye kooku dafa dee, mooy laa tusmi'ul mawta, dafa dee ak donte mi ngi dund. Lam manqué mooy ruux. Moo tax Sëriñ Tuubaa mooy jullit xàqan. Jullit dëgg du fër-fëri ci dara. Jullit dëgg du yaakaar ku dul Yàlla. Jullit dëgg du ragal ku dul Yàlla. Moo tax bi ñu ko ne te nga war a ñëw ñu boole la ak buur bi, nga féete ko fi sa baay féete woon, ndax boobu baa lu am solo lay doon ci yow. Mu indi bayitam yooyee ne: xaalu li yarkan li abwaabi salaatin taxus jawaisa tuxni kullama xiin, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri l ilmi wa diin. Nee na bañ ma ne te ngaa ñëw ci buur yi ndax dañ la mën a jàppale, dañ la amal njariñ, nee na ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko, lu dul xam-xam ak diine daal ñoruma. Daal ci teg ni waaw, nan laay fabe samay mbir sax di ko wéer ci loxo yoo xam ni ñoom seen mbiri bopp sax te na leen. Ana ufawwidu ahwaali liman hajazu an xaali anfusihim ajsal masakin. Moo tax daana wax ni saa bu ngeen demee ba melo àdduna nar leen a génne ci Yàlla, na ngeen ca gaaw delloo seen bopp te bu leen ko wàcc. Tey jii nag ñuy waxtaan ci thème bu am solo, muy sant. Lu demee noonu yi, thème yu demee nii mënta ñàkk ñu di ko tànn léeg-léeg, di ko jàngat ba xam mooy lan, di ci waxtaan. Ndax nit mën naa dund ay at yu bari ci biir diine, dégg ñuy wax sant, dégg ñuy wax muñ, dégg ñuy wax ngërëm, dégg ñuy wax mahabba, cofeel, waaye dëgg dëgg la muy tekki du ko xam, du leer ci moom. Ndax baat yooyu bu ci ne dafa laaj teqantal, dafa laaj ay détails. Te teqantal yi baat boobu laaj nag, buñ ci doon bind ay téere yu baree bari yi, du tax sax mu mat.
Loolu moom ci la ñuy déggee wax yi suñ Borom wax ni walaw annama fi l ardi min shajaratin aqlaam. Suñ Borom dafa wax ne li ci suuf si ci ay garab lépp bu ñu ko defoon muy ay xalima, daal ne wal bahru yamudduhu min baadihi sab'atu abhurin, géej gi ñu tëbb ko juróom-ñaari géej mu doon daa, lii doon ay xalima ngay bind baate Yàlla du jeex, ndax benn baat mën na ci bind téere yu bari te du jeex, te wax Yàlla yëpp noonu la demee. As sukkur rek mën naa cee gëstu ba sonn, keneen gëstu ci ba sonn, keneen gëstu ci ba sonn, te bu ñu ko doon xaaj fukkeelu xaaj ba sax, xaajaat ba sax duñ ko mën a génne. Kon loolu day firi ni suñu Borom ay waxam buñ faboon garab yëpp daf koy xalima, géej gi ñu tëbb ko juróom-ñaari géej mu doon daa, du tax mukk kalimatullahi jeex, maa nafida kalimatullahi. Ci misaal, suñu Borom bi mu bindee doomu aadama yi da leen a bind ngir dara, lam tax la tax mu bind leen leer, muy dane dama leen a bind ngir ñu jaamu ma. Xam nga lu gàtt la jaam, waaye mooy lan jaam? Ndax jaamu mën nañoo jékki-jékki ni jaamu gaa ngi nii rek mu jeex. Jaamu benn baat la, waaye lim ëmb yonente yi fi mas a jaar yépp loolu lañ doon jéem a leeral, muy ak jaamu. Ñi ñëwaat seen ginnaaw ñëpp yi jaamu googu la ñuy leeral, ndax jeex na ba tey. Kon baatub jaamu dafa aaja leeral. Isaa tënk ak jaamu diine jëpp mu tënk ko ci ñaari baat: wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayyan la wax. Mu ne suñu Borom daf maa dénk julli ak woor li fekk maa ngi dund. Asalaatu wa zakaatu jooju ci la tënk mbooleem diine, jaamu Yàlla yëpp tënk na ko ci ñaari baat yooyu. Waaye mu mel ne asalaatu dafa aaja détail, az zakaatu aaja détail. Buñ nee asalaatu, mbooleem jaamu Yàlla guy dox diggante nit ki ak borom dugg na ci biir, ndax jaamu day ñaari xaaj: at al ibada ash-sha'airiyya la ñuy wax, wala ibada at taamuliya. Gépp jaamu Yàlla guy dox diggante nit ki ak boroomam dugg na ci ron as-salaa. Waaye bépp jëflante bu dox diggante nit ki ak moroomam ngir jëm Yàlla dox na ci diggante, dugg na ci ron az-zaka. Ñaari baat yooyu lu ci ne amaat ay détail, ndax kon baatub as-sukru muy sant ci liy détaillé jaamu Yàlla la bokk. Waaye nag mu doon xeetu jaamu Yàlla goo xam ni paaka ñaari boor la. Yiisaa day dox diggante nit ki ak boroomam, yiisaa mu dox diggante nit ki ak moroomam. Kon sukru dafa doon benn détail ci détail jaamu Yàlla, waaye mu doon jaamu Yàlla goo xam ni sha'airiyya la mën a doon, mën naa nekk it ibada taamuliya, ndax day nekk ci diggante nit ki ak boroomam, di nekk diggante nit ki ak moroom. Loolu la suñu Borom wax ci Alxuraan, mooy anushkur lii wa li waalidayka, na nga ma sant, sant si ñaari waajur. Kon bu boobaa sant moom mën naa dox diggante nit ki ak Yàlla, waaye day doxi diggante nit ki ak nit. Sant Alxuraan digle ko ay yoon, yonente bi digle ko, Sëriñ Tuubaa dundam bépp ak cant la mu digal nu ko boole ci. Alxuraan dafa wax ne faskuruni azkurukum washkuru lii wala takfurun, benn ko. Suñu Borom dellu ni yéen ñi gëm, kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillah, na ngeen yéen ñi gëm dee leen lekk ci li lew ci li ma leen wërsëgal tey sant Yàlla. Am yeneen aaya yoo xam ni suñu Borom diglewu ci cant direct, waaye la muy wundu mooy boo amee dégg tuuti rek sant la ci digal. Ndax lu mel ni mu ni qul li ibadiya alladina amanu, neel sama jaam ñi gëm, yuqimu salaa wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya, neel sama jaam yi gëm nañuy taxawal julli, nañuy dépassé li ma leen wërsëgal ci lu nëbbu ci ak lu feeñ, jëkk bis di ñëw boo xam ni am commerce amu fa njariñ ak xaritu du fa am njariñ. Min xabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xilaal. Bay'u nit ki nga seqalu dara, jotewu leen dara, mosoo ko xam, man ngaa ñëw muy jaay nga am njëg jënd dem sa yoon. La ca des ci lu nit war a mën a jariñoo mooy ak xaritoo. Mu ne nag bés a ngi ñëw boo xamante ni jënd ak jaay amu fa, xaritoo amu fa, kon gaaw leen ngeen taxawal julli ak koor jëkk bis boobu. Sun Borom delluwaat dinu leeral ay xéewal yum nu defal te seetluwuñ ko. Nit dafa mën a fàtte, moo tax Yàlla day seetlu jege mun la xoolal lii te bàyyi ko xel. Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat, gileem mun la wax xool leen gileem nan laa ko binde, wa ila samaai kayfa rufiat, wa ila al jibaali kayfa nusibat. Lu jege la lay woon pour sa xel dellusiwaat.
Moo tax suñu borom ne allahu alladi xalaqa samawati wal ard, Yàlla moo bind asamaan ak suuf, wa anzala min as-samaai maan, moo wàccee ndox mi ci asamaan si, fa axraja bihi min as-samarati risqan lakum, moo leen defal ci ay meññet loo xam ne da leen ko wërsëgale, daal di leen di tàggatal nag, wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amri, moo leen tàggatal gaal gi pour mu mën a dox ci kaw géej gi. Wa saxara lakumul anhaar, moo leen tàggatal dex pour ngeen mën ci génnee ay njariñ. Wa saxara lakumu shamsa wal xamara daa'ibayni, moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñu sax dàkk ak njariñ yi leen di jariñ. Wa saxara lakumu layla wan nahaar, moo leen tàggatal guddi ba ngeen mën cee dal noppalu ci, mu tàggatal leen bëccëg ba mu yaatu ci yéen ngeen mën cee fàggu seen dund. Wa aataakum min kulli ma saaltumoo, lépp lu ngeen ko laajat mu seet la leen ca amal njariñ mu jox leen ko, min kulli ma saaltumoo. Daal cee teg ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bu ngeen doon wàññi xéewalug Yàlla, wax de xéewalug Yàlla, waxul xéewal Yàlla yi, xéewalug Yàlla bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a takk. Te mooy genn xéewal gu ne la ca nekk ci ay njariñ boo ko bëggoon a wàññi, lu mel ni jës ab xéewal la, ndax li la jës di jariñ lépp barke yi am ci jës boo ko doon wàññi da nga ko mën a wàññi. Nopp benn xéewal la, waaye la ca dajaloo ci ay barke lépp ndax boo ko doon wàññi da nga ko mën a lim. Tànk genn xéewal la, waaye la ca daje ci ay njariñ yëpp ndax boo ko doon lim da nga ko mën a lim. Loolu tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi, mooy xéewalu Yàlla boo ngeen ko bëggoon a wàññi du ngeen ko mën a takk. Daa ci teg na ne innal insaana la zalumun kaffaar, waaye nag nit ab tooñkat la te weddikat la. Weddi mooy kuy suul jëf la. Loolu kon ab junj la ci waru cant. Bu ñu loolu lépp ay gàttal la ci alxuraan, buñ ci tuddee ñaari aaya ñett rek doy na. Ñu dem ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci hadis bu Muslim net li ak Tirmisi yi, yonente bi wax ci ne Yàlla de neex na ko ci ab jaamam bu lekkee ak lekk mu sant Yàlla, bu naanee guuxub ndox sant Yàlla. La tax jaam bi war a sant Yàlla ci lekk gi mbaa naan gi mooy nit mën naa dem ba am ay milliards, benn tibbub ceeb képp du ko mën a jàllale, benn potu meew képp du mën a jàll. Kon boo tibbee sàqami mu jàll war ngaa sant Yàlla, ndax da ngay bàyyi xel lee. Nit mën naa am ay milliards ñu dem ba àgg ci ñu jël kuddug ndox képp de ko ko sol du jàll. Kon boo mënee jël ndox naan bu màndi xéexat war ngaa sant Yàlla. Moo tax suñu borom bëgg na ci ab jaamam lool, bu lekkee na sant, bu naanee na sant, bu demee ca wana wa génnee li mu war a génne, bu dee ndox la bu dee leneen la na sant. Ndax kat mënoon naa te ticc nit ndox mu war a génne ci moom tuuru bu génnut xëm lay def, day daa tàggu sagom ca saasi. Moo tax nit di fàttaliku xéewal Yàlla yooyu pour di ko ci sant. Naka noonu beneen xadis bu jógee ci yonent bi mu wax ni Yàlla de bu xéewalee jaamam bi ak xéewal, bëgg naa gis jeexiiti xéewal googee ci jaamam boobee. Loolu kon ci gàttal ñaari xadis ak noonu yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci soññee ci sant. Sëriñ Tuubaa ab dundam lépp ak cant la woon, ak cant yi lañu digal, muy li gën a rëy ci lu mu digal mooy sant, mooy sant, mooy bisam bii, bisu màggal bi. Bis bi mu waxee ni lépp lu ma am ci la ma ko sama borom defal, képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga saa bu ñëwatee li dala ci ganaar ba ci gëléem na nga ma koy defal dama ko santlee sama borom. Kon li gën a rëy ci lu mu digal mooy cant, moom Sëriñ Tuubaa. Waaye Iblis mi doon noonu doomu aadama te sun borom moom képp lañu wax ni mooy seenum noon, te na ngeen ko jàppee ab noonu. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Iblis moomu li ko gën a ñor ci nit ki mooy mu bañ a sant. Nee na Yàlla fa bi ma axwaytani, bewloo nga ma de, waaye nag la aqudanna lahum sirataka almustaqim, sa yoon wu jub wa dinaa fa toog. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ne ko li ma fas yéene mooy ñu ëpp ñoom duñ sant, dinaa leen jaare ci kanam ak ci gannaaw, dinaa leen jaare ci ndijoor ak càmmoñ. Borom xam ne dañuy wax ni ndijoor ak càmmoñ lam ci jublu mooy dana leen jaare ci yoonu jaamu Yàlla, dana leen jaare ci yoonu mooy Yàlla. Ndijoor mooy yoonu jaamu Yàlla, nit ki mën nay jaamu Yàlla seytaane jaar ko ci ba yàqal nit ki nag mooy Yàlla mu waxaale su, waaye jëmmi jaamu Yàlla waxaan aymaanihim waxaan shamaa'ilihim. Kon Iblis li ko gën a ñor mooy nit ki bañ a sant. Waaye nag li metti mooy loolu yi mu waatoo nit dinaa ko def, di def na ko.
Ndax suñu borom saxal na ni ñu ëpp ci doomu aadama yi du ñu sant kat. Waaw, suñu borom dafa wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an. Bi ma leen di génnee ci seen biiri ndey xamu leen dara, man maa leen defal ay nopp, defal leen ay bët. Nopp aw yoon la wu xam-xam di jaare, bët yoon la wu xam-xam di jaare pour jàll ci xol wala afidata. Waaye nag qalilan maa tashkurun, waaye nag néew na nag li ngeen di sant néew na. Delluwaat ni wa qalilun min ibadiya ash-shakur, samay jaam. Kon Iblis wax na dëgg, li muy soof soof wax na dëgg. Léegi nag cant googu yi Yàlla digal nañu ko, yonente bi digal na ko, Sëriñ Tuubaa jeexal ci ab dundam digal na ko. Iblis la ko gën a ñor ci nun mooy duñ sant. Lan mooy sant? Baat boobu moom tax a jóg tey mooy lijjanti lan mooy sant dëgg dëgg dëgg. Sant, Imam Xasal day wax ne sant ci maqaamaatu saalikiin yi la bokk. Ngëm cib tàmbali ngëm rek lay tekki, waaye nag dafa mel ni gàncax bu ñuy doog a jëmbat mu aaji suuxat. Moo tax ahlu tasawuf dañuy am lu ñuy tuddee maqaamaatul yaqin, ay maqaama yoo xam ne fokk nga jaar ci doog a àgg ci yaqin ci sa ngëm. Maqaamaatul yaqin fokk nga jaar ci doog a àgg ci yaqin ci sa ngëm, ndax ngëm gi buy doog a tàmbali weesuwut sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Dañoo dégg rek kuy woote di woote ni gëm leen seen borom, ñu gëm ko. Waaye nag ngëm gi bala moo àgg ci martaba yaqin nag da ngay jaar ci juróom-ñeenti étape yooyu. Am nañu ko lim ba 100 étape sax. Léegi nag sant nag benn étape la ci étape yooyu nga xam da nga ciy jaar pour àgg ci yaqin ci ngëm. Imaam Xasaali wax ne sant nag ci ñett lay nosoo: xam ak yëg-yëg ak jëf. Ñett yi mooy daje cant doo ko mën a tax. Xam ak yëg ak jëf. Xam-xam bi mooy cosaan bi. Nit ki day xam, mu indil ko ab yëg-yëg, yëg-yëg boobu indil ko jëf. Xam gi mooy xéewal gi nga am, nga yëg ni nga yëg nga xam ne Yàlla la ko defal. Am nga xéewalug bët, xéewalug nopp, xéewalug mën a noy, xéewalug bu yëkkati ab loxo mu yëkkatiku, xéewalug tànk. Nga yëg ni xéewal gi wax àgguñ sax ci xéewalu lekk ak naan ak wërsëg yi mu lay jox, waaye sa jëmmi bopp rek lépp xéewal. Xéewal googu yëg ba nga yëg-yëg ba nga yëg ni Yàlla la ko jox rek, loolu mooy xam-xam bi première fois. Mbégte ma ngay bég ci jox gi mu la ko jox mooy xaal bi. Jëf gi nag mooy nga fexe ba yooyu yi nga dugal ko fu neex moom mi la ko jox, fu ko neex moom mi la ko jox. Kon xam-xam ak yëg-yëg ak jëf mooy sant. Jëf jooju mujj a tudd nag, jëf ji day aju ci xol. Xol day jëf, làmmiñ di ko jëf, cër yi di ko jëf. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ne xaqiiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min sil jalaalin niama. Dëgg dëgg sant mooy xam gi ngay xam ne xéewal gii ci Yàlla bàyyi ko. Wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaban. Bu ko defee nag xam gi nga xam Yàlla la ko defal, nga fab xéewal googu jëfe ci lu neex Yàlla ci zahir ak ci baatin. Xéewal googu ngay fob di ko jëfandikoo ci lu neex Yàlla, loolu la ñuy tuddee sant. Kon loolu mooy sant yëg-yëgu xol, yëg-yëg bi nga yëg. Bu ko defee yëg-yëgu xol bi mooy lan? Xol ci fas lay jëfe. Fas gi ngay fas ci sa xol ni bépp xéewal boo am, bépp bànneex, bépp njariñ booy jariñoo, bépp yëngutu, bépp dal, ngëneelu Yàlla lu la defal, waaye jógewul ci keneen. Yëg-yëg boobu nga yëg ci sa xol moom lañ mooy liggéeyu xol ci ak cant. Kon xol ci fas lay jëf. Làmmiñ, santu làmmiñ mooy lan? Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, mooy nga di ko wax. Kon làmmiñ mi ngi sante ci xéewal gi la Yàlla defal, nga di ko wax, nga di ko tudd. Nit ku la defal dara ci xéewal day ko wax ko, neel moo ma defal nangam, sant ko ci, gërëm ko ci, doog a fab nag jëf ja nga man ci delloo ko njukkal, nga delloo ko. Waaye la ngay jëkk def daal cantu làmmiñ mooy nga nangu ci saw làmmiñ ne xéewal gii diw sàngam moo ko def. Kon dañuy nangu ne xéewal yépp ci Yàlla bàyyi ko. Mu des nag ñaari mbir: xéewal gi Yàlla dina ko jaarale ci nit mbaa mu jaarale ko ci sabab boo sabab. Waaye nag lay sant dëgg mooy nga xam ne xéewal gi ca Yàlla bàyyi ko. Bu ñu nee alhamdulilahi rabbil alamin, dañ ko daan feneen alhamdulilah, dañ naan mbooleem xaaji cant yi di ñeent, muy cant gi Yàlla sant boppam, sant gi Yàlla sant jaam bi, Sant gi jaam bi sant Yàlla, sant gi jaam bi moroom sant moroomam jaamam, ñeenti cant yëpp lillahi rabbil alamin. Waaw, ndax xéewal gi la Yàlla defal benn mu jaare ko ci nit, noo war a jàppe nit kooku? Da nga koy jàppee ni xale boo xam ni nit daa tibb ndab jox ko ni ko demal yël ko sa baay diw. Waaw, léegi ka tibb ndab la ngay sant wala xale bi ngay sant? Xale bi da nga ko ne jërëjëf, waaye nag santal ma sa baay diw nga wax. Kon nit ki am na jërëjëf, waaye cant gi digg day delluwaat ci borom. Bu dee waasita, bu dee sabab bi, dañ koy misaal ci lu mel ne tiwob ndox. Tiwo bi indi ndox mi moo ko indi, waaye est-ce que moo ko indi? Tiwo bi ngay sant wala ka ubbi wan ba pour ndox mi ñëw moom ngay sant? Kon ñaar yi ci la Yàlla di jaarale xéewal, ci nit la koy jaar mbaa mu jaar ko ci sabab, te lu mu ci mën a doon rek cant gi day dellu ci Yàlla. Bay xaqi yu nettali ab xadis jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ni Yàlla, mu wax ni waxtaane xéewal ak cant la, waaye ñàkk ko waxtaane ak kéefar ak wedd la. Te ku dul sant lu néew bu lu bari ñëwoon doo ko sant, te ku dul sant nit ñi it bu la Yàlla defalee doo ko sant. Kon fokk ñu jàpp loolu yi xam ko. Mu des nag dawaamu sukuri, saxoo sant. Sant gu cax gu sax dàkk mi ngi amee ci nit ki bind ak cantam ci ab téere, ni sëriñ bi jëfandikoo ci lu bari ci xasida yi, wala mu def ak cant. Jëf ak cant mooy nga lu mel ni nga tabax jàkka, mbaa nga tabax daara, mbaa nga tabax benn fondation boo xam nit ñi dañ ciy jariñu te jubluwoon ci sant Yàlla. Jëf sant dañ koy jëf ba tey, loolu ba tey mu des fi dana nekk dawaamu sukuri li fekk loolu mi ngi sax. Kon sant ci mbind moom, mbindi sëñ bi miin nañ ko ci, ndax xasida gu muy tàmbali gu ne ci sant la koy tàmbalee. Wala xasida yi nga xam da ciy wax ay may yu ko suñu borom may, lu mel ni ilayya xaada maliki muzahzihal xawaaliki, Yàlla may na ma luy sori lëndëm yi, uniiru xalba saliki bi zahirin wa mubhami, damay leeral xolub képp ku soobu ci biir ak ci biti. Loolu ak cant la gu sëriñ bi wax, saxal ko ngir mu mën a continuer di doon cant abadan, dawaamu sukkur lay doon. Moo tax imaam Sha'rani dafa am benn téere bu mu taal tudde ko alminanul kubra, di ci nettali xéewal yi ko Yàlla may. Dafa wax ne ñetti mbir laa jublu ci nettali gii may nettali xéewal yi ma suñu borom may, li tax ma di ko bind ci téere bi. La ci jëkk mooy bëgg cant gu sax gannaaw bu ma fi jógee. Cant gi téere bi représenté ma, mu mel ni maa ngi continuer di sant, maa ngi continuer di dund. Boobu mooy benn. Bu ñaareel bi mooy bëgg nit ñi roy ma ci. Bu ñetteel ba mooy fi ma jaar ba am ko, nit jéem a góorgóorlu pour jaar fi. Daal di wax ni sant li fekk mi ngi nekk ci téere bi, cant gaa ngi sax, te bu fekkoon ne dafa yem ci làmmiñam képp day dem ba jeex. Moo tax ñi bëgg kuy sant suñu borom ci bind ab téere mbaa nga jëf-jëf ju fii des abadan, du doon ak cant ci yow. Mu des santu cër. Cër yi dañoo bëgg ci ñëw ak cant, waaye lay santu cër nag mooy nga fab mbooleem xéwal gu la Yàlla xéwale nga delloo ko ci ngërëm luy gërëm lu Yàlla. Mooy moom la woykat bi wax ni ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaahu. Sant dëgg mooy jaam bi la ko suñu borom defal ci ay xéewal daf koy delloo ci lu neex Yàlla. Sant googu yi nag mooy li néew. Moo tax suñu borom di wax ne wa qalilum min ibadiya shakur, ndax dafa wax ni i'malu ala Daawuda shukra, yéen waa kër Daawuda jëf leen ak cant. Daal ni wa qalilum min ibadiya shakur, lu ëpp ci jaam ñi seenu cant mooy jërëjëf, sant naa la, alhamdulilah, shukran, waaye nag duñ ci weesu loolu. Te fekk cant gi gën a rëy ci cant yi nag mooy cantu jëf, mooy li la Yàlla defal ci ay xéewal nga fa ko delloo ko ci lu ko neex. Delloo ko ci lu ko neex. Kon ponki cant buñ ko doon wax, dañuy wax ni cant am na juróomi ponk, juróomi keno yoo xam ñoo ko téye. Ba ci jëkk mooy ki la defal li nga koy sante, da ngay toroxlu si diggante ak moom, won ko ak toroxlu. Bu ñaareel bi mooy na nga ko bëgg, na nga am ci moom ak cofeel. Ñetteel bi mooy na nga nangu ne xéewal gii moom yi moo la ko defal. Ñeenteel mooy na nga ko ca tagg. Juróomeel bi nag mooy Lii mu la defal, bu ko jëfandikoo ci lu ko neexul. Yàlla may na la xéwalu xel. Xel, fexeel bu ci xalaat mukk luy lor jaam Yàlla yi, bul xalaat mukk luy lor ab jullit. Dee ci xalaat jamono bu ne luy yóbbu nit ñi ca kanam, lu leen di may àdduna, lu leen di may alaaxira, lu leen di musal, lu leen di nang, waaye bu xalaat mukk lu leen lor. Xalaat bi képp bokkul ci sant, xalaat képp bokkul ci sant xéwalu xel. Yàlla may na la ab nopp, fexeel ba bu ci déglu mukk lu naqar Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na: wala tadunnu anna isma al ghiba yuxtassu bil qaa'ili fil musib. Bu leen jàpp mukk ni bàkkaaru jëw day yem rek ci aji wax ji, waaye ba ci yow mi koy déglu da nga ci amaale bàkkaar. Moo tax sant Yàlla ci xéewalu nopp mooy nga bañ cee déglu lu ko neexut. Li wolof di wax ni ku la abal ay bët del xool fa ko neex. Sant Yàlla ci xéewalu làmmiñ mooy nga fexe ba bañ cee wax lu ko naqari. Bul ci jëw, bul ci fen, na nga ciy jàng alxuraan, na ngay sikar, na nga ciy digle lu baax, di ci tere lu bon. Mooy làmmiñ nga di ci def lu neex Yàlla, loolu mooy delloo Yàlla njukkal ci xéewalu làmmiñ. Ñaari tànk xéewal la, fexeel ba bu ci dox mukk lu naqari Yàlla. Ay loxo xéewal la, fexeel ba bul ci dox mukk lu naqari Yàlla. Sëriñ Tuubaa daan wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewal yéen Yàlla defal, bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a wàññi. Daal di wax ne kullu harakatin wa sukun, bépp yëngu bu nit yëngu, bëgg a yëngu-yëngu képp xéewal la, te boo bëggee wàññi yëngutu yi nga yëngu ndax danga ko mën a wàññi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kullu nafasin min anfasik, bépp noo goon noo yi xéewal la ci xéewal Yàlla yi, te noo yi ngay wàññi ndax boo ko noo yi ngay nooy ndax boo ko bëggoon wàññi mën ko wàññi. Ñu ne ko dee, mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kullu xutwatin taxtuha, bépp jéego boo jéggi, jéego boobu ci xéewal Yàlla la bokk, ndax mënoon ngaa yëkkat tànk mu ne fi sekk du jàll. Kon jéego boo jéggi xéewal Yàlla, te jéego yi ngay jéggi boo ko bëggoon wàññi du mën a sotti. Moo tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Ñu doog a ñëw nag ci xéewalu alal ju la Yàlla may. Alal, xam nga nit ki bi mu ñëw ci àddina bi analewu dara, mbubb sax kenn analewu ko, waxuma la ab saak, waxuma la ay wëlis, waxuma la nga def indi ay nangam nangam. Nit xottu nit la woon bi muy ñëw. Kon lu mu amaat ci alal rek war na ko sant Yàlla. Waaye nag sant Yàlla ci alal jum la may, noo koy sante? Ndax da ngay wax rek ni alhamdulillahi rabbil alamin? Déedéet, Yàlla may na la lu may sa morom. Alal ji dee ci dimbale fuqaraaw yi, way ñàkk yi, dee ci dimbale way aajo yi, dee ci dimbale say mbokk, del joxe aw ñam comme ni ko Sëriñ Tuubaa digale, joxe aw ñam. Yooyu yëpp ci santu alal la bokk. Yonente bi dañ ko laaj ne ko lan moo gën ci jëf yi? Mu ne julli ci waxtoom. Ñu laajaat ko beneen laaj ne ko jan jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne joxe aw ñam. Ñu laaj ko beneen yoon ni ko jan jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne jóg di taxaw guddi bu nit ñi nelaw. Loolu lu ñu koy déggee ñetti ngëneel yooyu mooy lu ne dafa am fu ñu ko soxla. Sëriñ Tuubaa milieu bii mu doon dund muy Sénégal bi, Sëriñ Souhaïbou daan wax ni jamono bi ñuy doog a tàmbali màggal dañ daan dem di booba ceeb kenn mënu ko gis. Kër goo dugg fekk fa ceeb yi bari, ndawal gi, ñu ne waaw lu xew tey? Waaye tey tabaskiwaat la. Lu xew? Ñu naan tey tabaskiwaat la. Ndekete moom loolu dafa fekk nit ñi ñu soxla ab dund lool, doon ay fuqaraaw, léegi ceeb jafe leen, ndawal jafe leen, mu joxe ndigal ci ni dee leen ma sant la Yàlla ci li dale ci ganaar ba ci gileem, bis bi bu ñëwee te lu ci waaye mën na ko ci def. Ndekete am na foo xam ne kon boo fay sant da ngay joxe aw ñam, ndax ab xiif leen di bëgg rek. Am na béréb boo xam ne boo fay sant mën naa am taxaw naafila dina fa baax, mën naa am koor dina fa baax, mën naa am ñëw wuy si woote ku sonn di sàkk ku ko dimbali nga ñëw jàppale si ko. Jamono bu ne ak cant dafa am fu ñu koy dugal. Jamono bu ne jëf ji gën ci jëf yi dafa am béréb bu muy gëne, waaye loolu daa mat di xam. Kon julli ak cant la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam danaan taxaw di naafila ba tànk yi neew, ñu laaj ko ne ko waaw yow jéggal nañ la sa bàkkaar yi jëkk ak yu mujj, lu tax ngay taxaw di def di sonn ni? Mu daal ne afala akunu abdan shakura. Ñu xamee ci ni kon taxaw di naafila ci cant la bokk, koor ci cant la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk yahood yi ñuy woor bisu Ashura, mu laaj leen ana lan moo tax ngeen di ko woor? Ñu ne ko bés bii day bés bu rëy ci nun, ngir Muusaa ci la ko Yàlla musale ci ab noonam, defal ko ci nangam ak nangam, moo tax ñu di ko woor di sant ngir sant Yàlla. Mu daldi ne dee leen ko woor ndax ñii gënuñ leen yaay ci Muusaa. Kon koor ci xeeti cant yi la bokk.
Yàlla dogal dara nga nangu dogal ba rek, ci cant la bokk, ci nangu dogal bi Yàlla bokk. Ndax yonent bi am na benn xadis boo xam ne dafa wax ne nit ki saa bu doomam faatoo, Yàlla day wax malaayka yi leen: da ngeen a jël sama doomi jaam bii, ñu ne ko wax. Mu ne da ngeen a jël meññetum xolam, ñu ne ko wax. Mu ne ana lu mu wax? Ñu ne ko dafa sant de ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nee na Yàlla boobaa day wax ne tabaxal leen ko ab néeg ci aljanna te tuddee ko néegub cant. Ndeket nangu dogalub Yàlla kon ci sant la bokk. Xadis boobu yi Tirmisi moo ko nettali. Ku ñuy wax Abdurahman As-Sulami dafa wax ne julli kon sant la, woor sant la, waaye lépp lu baax loo def te Yàlla tax kon sant la. Bu sant Yàlla jàllee, sant ñaari wayjur suñu borom moo ko digle ci alxuraan. Kon ndekete mbër yi di wax naan maa ngi sant Yàlla ak sama ñaari wayjur, ndeke wax nañ dëgg, ndekete wax nañu dëgg, ndax suñu borom moo ne anushkur lii wali waalidayka. Man damaa jàppoon sax waxi mbër la, waaye ginnaaw bi daal ne lii kay ndeke waxi alxuraan, maa ngi sant Yàlla ak sama ñaari wayjur, waaye Yàllaa ko digle ndekete anushkur lii wali walidayka. Kon ni ngay sant sa ñaari wayjur mooy nan? Na nga leen di topp, na ngay jëflanteeg ñoom njekk, na ngay jëflanteeg ñoom lu rafet, na ngay xër lool ci lu leen neex, na nga leen di moytoo merloo. Buñ boo demee ba gisatu leen, di leen ñaanal. Waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira. Dañuy wax ne wayjur baat bi gën a wax, dañ naan uffin ji alxuraan wax, bu xamoon lu gën a tuuti uffin dana la ko tere. Dañuy wax ni mu wax sa wayjur ngay ñëkkal sa kanam ci kanamam képp duñ koy bañ. Mu wax ba noppi mu mel ni daf laa naqari képp sax, du rafetul sa diggante si sa ñaari wayjur, dañ koy bañ. Imaam Ahmad wax net jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni nit ñi ki ci dàq sant nit ñi moo ci dàq sant Yàlla. Nit ki nga xam lu ko nit defal lu tuut mu sant ko, kookee lu ko Yàlla defal lu tuut dana ko sant. Ki dàq sant nit ñi moo dàq sant Yàlla. Kon jullit liñ bëgg ci moom mooy lu ko nit defal lu tuuti tuuti mu sant ko, lu ko nit defal tuuti mu sant ko. Boo ko mënee delloo njukkal sax na nga ko def, comme sun mag ñi daa leen def ñaare, nga yàkkal leen ab yàq, ñu wut lu mel ni kilo soble def ko ci ub ko delloo la ko. Loolu yi lu mat di bàyyi xel la ba fi ñu toll nii, muy sant delloo njukkal lay teg. Delloo njukkal boo demee bu mënoon delloo njukkal ne nga doog a wax, nga doog a sant, doog a ñaanal kooku Yàlla. Kon gëm ñaari xaaj rek la, benn xaaj bi ak muñ la, benn xaaj bi ak cant la. Wa nabluukum bi sharri wal xayri fitnatan. Lu ci ne rek ab nattu la, suñu borom day testé nit ki, da lay teg testé ci lu naqari, xool ndax da nga muñ wala déet. Boo muñee mu testé la ci lu neex, xool ba xam ndax da nga sant mi. Boo santee nag at ma nga léegi, ndax ñaari xaaj yëpp mat na. Kon gëm ñaari xaaj la, muy muñ ak sant. Wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna. Waaye nag sant nag ñu xam it ne mooy dayob li suñu borom digle. Am na benn aaya boo xam ne suñu borom dafa wax ne njekk laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib. Birru njekk tekkiwut ngay jublu penku ak sow, walakin al birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin. Daal di wax ne ñi gëm yooyu yëpp, wa aqaama salaa wa aata zaka, di julli di woor, di julli di woor, di matale kóllëre, wal muufuuna bi ahdihim isa ahadu wassaabirina fil ba'saa'i wa dara. Teg na ci muñ ci lu neex ak lu naqari, di muñ ci jamono yi tartadi naqaru jamono, di muñ ci lori yaram, di muñ ci bu xare amee. Bi mu tuddee ñooñu ñëpp la wax ne ñooñu ñooy ñi dëggal, ñooy way ragal Yàlla. Ba mu ne ulaa'ika humul muttaquuna. Kon day mel ne ak taqwa mooy dayo bi, waaye ndeket taqwa boobu ba tey àggagoo ci dayo bi de. Taqwa boobu dañuy fexe da nga koy am ngir àgg ci martaba cant. Wattaqullaha la'allakum tashkurun. Ndeket taqwa biñ jàpp moo gën a kawe, suñu borom dinaan na ngeen ragal Yàlla ndax ngeen àgg ci martaba sant. Kon cant manees na ni mooy maqaama mi gën a kawe ci maqaama yi. Sant nag ñaari xeet, ñaari xaaj cant la. Sant gii nit ñëpp ci lañ nekk, sant gee nag ñi suñu borom tànn ñoo ciy nekk. Cant gi nit ñëpp nekk mooy sant lekk, sant naan, sant solu, sant. Waaye nag cant gi nit Yàlla yi nekk nag mooy sant ci dundub ruux. Dundub ruux Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon. Alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin alal kitaabil mustabin. Ne bi muy sant Yàlla daf koy sant ci alquran ji mun wàcceel mu bindal.
Sant ko ci ak col, sant ko ci alal, sant ko ci ak lekk, sant ko ci ak naan, waaye daf koy sant ci alxuraan. Kon loolu nit yàlla yi dëgg dañuy sant yàlla ci dundub ruu, waaye duñ ko sant ci dundub yaram. Ba mu demee bay jeexal xasida gi it mu ne ashkuru rabbi al azim ala kitaabihi al hakim, maa ngi sant suñu borom ci téeréem bu xereñ bii. Wa fustu fiihi bi ulum tufhimu daata lafumi, mooy suñu borom may na ma ci ay xam-xam yoo xam ne dana wedem loo képp ku daan kaalaw kaal ak somoor. Talafum mooy talassum, talassum lay teg. Ab jullit ñu soxla ci moom muy sant ci mbooleem xaalaat yi, ci bu wéree, bu wéradee, bu amee, bu ñàkkee, bu bégee, bu meree, buy tukki, bu toogee dëkkam, ci lu nëbbu ak biir ak ci biti, lépp dañ ci solo ak cant. Waaw, nit ki suñu borom teg ko ab nattu ba noppi ñu ne ko santal, lu muy sant? Dañ naan li tax nga war a sant balaa bu la yàlla teg bu ne ci àdduna mooy balaa musiba mu la teg mënoon naa nekk musiba ci sa wàllu diine, te loolu moo yées. Ginnaaw nag yemale na ko ci musiba mu àdduna képp ni santal yàlla, waaye musiba mu la teg yàlla teg ci àdduna it ma nga teg fee lu gën a diis fuuf te tegu la ko. Kon ba tey lu la looy sante musiba mooy sant ci li ma tegul lu ëppoon lii te mënoon na ko. Am na fee ku daan wax ni man de yàlla defalu ma lu ma jaral sant, moom loolu daan wax, yàlla defalu ma lu ma jaral sant ndax yoruma wéruma, moom nee na yorul wéru. Ñu ne ko waaye da ngaa war a xam ne xoolal ñee ca hôpital bi tëdd, mu ne ñooñu dañ maa ëpp lu ñu fajo waaye gënuñu maa wéradi, dañ maa ëpp lu ñu fajo waaye gënuñu maa wéradi. Waaye nag ba dogal ba accédé ak kàmbu ci la tàbbi. Léegi nag mu doon beneen natt boo xam dañoo mel ni dañoo multiplier natt boo ko tegoon fukki yoon tegaat ko. Moo tax nit ki fu mu toll rek sant la war def. Moom daan wax ni yàlla defaluma lu ma jaral sant ndax wéruma yoruma. Boo ko ne sa morom yi ci hôpital mu ne ñooñu dañu maa ëpp lu ñu fajo waaye gënuñu maa wéradi. Ndekete kon martaba bi ëpp ci martaba yi te kuy ñaan war koy ñaan yàlla mooy jàmm ju ànd ak cant. Ndax nit mën naa am jàmm du sant yàlla, nit mën di sant amul jàmm, waaye boo amee jàmm ba noppi boole ci di sant nag loolu moom yaa nga ci ndett lu kawe. Cant nag doon lu bari ay njariñ, njariñ yi adduna ak alaaxira, ndax ci alxuraan sax na ne sant ngërëmul yàlla ngi ci, te wa ridwaanu min allahi akbar in tashkuru yardahu lakum la alxuraan wax. Bu ngeen ko sante day dinañ ko gërëm, dana leen gërëm. Sant payug yàllaa ngi ci, wa sa yajzi llahu shakirin la wax. Sant ku ko def suñu borom dolli la ak lu mu doon nag, lu mu doon rek boo ko santee suñu borom dolli la, mooy la in shakartum la azidannakum. Sant mucc ci mbugalum yàllaa ngi ci biir, ndax maa yafalillahu bi adabikum in shakartum wa amantum. Sant bokk na ci ay njariñam, ay ngëneeli sant. Sun boroom dafa tudd shaakir meloo shakoor, jaam bii sant it mu tudde ko shaakir, tudde ko shakoor, bokk ak yàlla aw melo, bokk ak moom aw tur, doy na ngëneel. Am na benn boroom xam-xam bu wax ne dafa am nit ku ko nettali ne ko damaa gis benn milliardaire boo xam ci tubaab yi la bokk. Mu laaj ko ni ko benn laaj laa lay laaj. Mu ne ko waaw. Mu ne ko foo jaar ba réussir, foo jaar ba jàll ni? Tubaab bi ne ko benn tontu laa la ci tontu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sant moo ma ko may. Mu ne ko lan? Te kii laaj ab jullit la, kii muy laaj ab yéefar la. Mu ne ko sant. Jàpp ne dafa juum. Mu ne ko waaw, saa bu ma xëyee toog fi ci balcon bi nii, sama soxna toog, sama benn doom toog nii, ma jàkkaarloo fleur gi, damay jàpp ne li ma am ci àddina lépp su ma ko bëggoon a fayee xéwal gii sax du ma ko mën a fay. Nekk yëg-yëgu xol boobu ci la ko yàlla doolee fu mu toll. Yëg-yëgu xol bi képp ni yàllaa def xéwal gi ak cant lay teg. Sëriñ Tuubaa ak cant, loolu mooy daan foofu laa koy daaneel. Sëriñ Tuubaa ak sant, dundam bépp damaa wax ni ak cant la. Nee na saxala ne sukuru ani sikaay, sant soxlaal na bu mun maa jàmbat la wax. Mbindam yëpp it alhamdu wa shukru ci la koy tàmbale. Alhamdu wa shukru mahandillahi hamdan li rabbi xayri mu rabbi. Xasida googu ñu tënk mi ne lawhil mahfuz, te sëñ Mat Lamin Jóob nettali ci nettali bu yéeme, ndax dafa wax ne damaa toog ci béréb bi ñu doon bindee di xalaat tontul ñaari malaayika yi ba.
Ba def ci aw bayit woo xam dama ko bàyyi ci sama xel, waaye génnewuma sax bayit bi. Bayit bi mu wax ci ni: layta shi'ri maza yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani. Nee na nis kiis ndaw ñëw ci biir taw bi, boobu mi ngi yeb yeb di taw, ndaw ñëw ci bunt bi ne sëriñ bi neen dafa soxla kenn ci yéen. Waxut ni ma wujji, waaye dafa wax ni ka féete woon ci bunt bi dem wujji, sëriñ bi jox ko xasida mina lawhil mahfuz, ni ko lii mooy tontu ñaari malaayka yi ci bàmmeel. Xasida googu mi ngi tàmbalee ci min nii liman lahul wujudu wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbalil xidam. Bis bi mënu digal wax ni lépp lu ma am ci laa ko am, moo tax digal naa képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga, saa bu ñëwatee li dal ci ganaar ba ci gileem nag ma koy ci defal, sant le ma ko sama borom. Muy bis bi gën a rëy ci ay bisam, bis boobu muy bisu màggal gi. Kon cant googu lanu digal. Mu mel ni kon Sëriñ Tuubaa fam nu xoolloo, buñ fa xoolee ñooy jiitu ci àddina bi, parce que ngërëmul Yàlla suñu borom li ñu ci wax mooy wa ridwaanu minallahi akbar. Sëriñ bi ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida Rahmaan, day seet la gën a kawe mu joxañ fa ab taalibe ni ko del xool fële ngërëmul Yàlla. Sant it ma wax ni yu baax yépp bu ñu ko dajalee pour amuk taqwa, ulaayka alladina sadaqu ulaayka hum muttaqun, ba noppi nag taqwa googu nag da nga koy def ngir amuk cant, wattaqullaha la'allakum tashkurun. Kon ndekete la gën a kawe lay digal ab taalibeem ngir bëgg mu bokk ci ñi gën a kawe. Loolu mu daan jëf di ko jàngale, mag ñi dund ko. Ma andi ci woy sëñ Mbay Jaxate yum digle ci ak cant, wax ni xarit xarit dëgg, xarit nu ko waxee, faral dëgg doyloo xarit li nga am, da ngay doylu doo doyle lii dégg ko. Ñi am junni tey ak ñi am tànkayam, ku ne ngi tawat tey wutu dolli ko, te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aajo lëf aajo kenn ñàkku. Te foo fekk kuy wax ni man sant naa da dis gor nda ñàkkul lu muy nemmi ko. Te foo seeru it ab tawatkat du nit te dus gor, lu dul sant yow mooy muñ ak cant gën lépp loo mën di def. Na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko, na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor, ngirum gaay Yàllaa ngi nii soobu ko. Amaanaa nga gis gaay yi ñuy reeka bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko, dañuy dox di nëbboo ko nëbbi tawat, te koo gis ci ñoomus cagar doy na ko. Lu dul doy du doy nag, te luy doy di doy, murit mbubb daal ak tubay doy na ko. Sëriñ Saliou ma xamoon ko lool ci muy sant lépp lu ko nit defal, lu mu tuuti tuuti dafay sant ba nga jàpp ne yow yaa def àddina li ci biiram. Ba ci daldi plastique yu ñuul yi am na ko commencé andil, mu sant ko ba kooku dafa daal dem jaajuwaat pour indiwaat daal di jàpp ne léegi sëñ bëgg waaw sant. Benn bés ma jógee xel comme ñëw, mu ne ma yéen a nga fa di, yéen a nga fay muñ rek, noonu la ma ko wax, yéen a nga fay muñ rek. Ma ne ko ah fi mu toll nag di martaba sant bu wóor woon na ci li ñu bëgg a àgg. Mun ma noonu de noo ngi sant, waaye yéen li ñu leen defal, li ñu leen defloo dafa metti lool, li ñu leen defloo dafa metti lool. Ay jamono ñu màggal màggalu Tuubaa ba noppi, ma ñëw ci kër sëñ bi dajeeg ay murit, am ku ne ma damaa bëgg daal nga jot leen ma sëñ bi sama cant, nee ko màggal gi xam naa neexee na fépp waaye ne sama kër la dàqe. Ba ma ñëwee ci sëñ bi ne ko man de damaa dajeeg ay murit ñu dima yóbbante ak cant ci yow, waaye dama leen nag bala maa jot li cantu kenn de sama cantu bopp laay jot li ba noppi. Sëñ bi ne ma xanaa kon dama boole sag cant ak seenu cant dugal ko ci sama biiru cant. Mu mel ni kon cant googu yi mooy li Yàlla digle, yonent bi digle ko, Sëriñ Tuubaa nekkoon ci digle ko, mag ñi daan ko jëf, doomi boppam yi yaru ci di ko jëf. Kon sëriñ bi dafa seet la gën a rëy mu digal nu ko, nañ ci góorgóorlu. Yal nañ suñu borom defal dégg ak topp ak jariñu. Dafa guddi moo tax détails yu bari dugguma ci, ma tënk ko ndax li may wax it di jégalu, ndax lii sëñ bi wax dafa doy sëkk sëkk a waxtaan. Li ma doon neex sax mooy ma jëloon sama bi di karma su ma noppee di ko commentaire, waaye noo ngi ñaan suñu borom mu defal nu tawfiix, defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di delloowaat di leen nuyu, di ànd ak mbooloo mi di sant Sëriñ Bassirou ci waxtaan wu am solo wi. Nga xam ne ku nekk xam na ne li mu doon waxtaane mooy sant, wax ci lan mooy sant, xamal nañu ko, xamal ñu nu ñu koy defee, wax ñu daraja yi, wax ñu ni mu toll ci ngëm Yàlla.
Bu ko defee kon ñun ñëpp dégg nañ li sëñ bi wax. Cant sunu borom tabaraka wa taala kenn mënu koo matal, maanaam nit ci dundam mënta sant sunu borom li yàlla ci moom, waaye nag mu ciy def kemtalaay kàttanam, ndax jëmmi sant ci boppam xéewal la. Su la sunu borom defalee xéewal ba pare wëlbatiwaat baaxee la ngay sant, loolu xéewal la. Kon daa mel ni xéewal yooyu day yees, du jeex. Saa yoo santee rek cant waraat na la. Léegi kon ñu ngi sant sëriñ bi di ñaan ñu dégg waxtaan wi te sunu borom baaxee ñu ñu jëfe ko. Sëriñ bi dafa am laaj yu fi rot. Ki njëkk a laaj dafa wax ne dafa bëggoon ñaari baat ñu leeralal ko ko, al kufru ak al kufraan. Moo wax ne mu ngi ko jëlee ci xasida ak li rabbin gafuur, wax ne bayit wa day wax ne ilaahi ihbisil aadaa anni wa najjini min al kufri wal kufraani wal takfini salba. Loolu mooy laaj bu njëkk bi, mu ne moom loolu la bëggoon ñu baaxee ko ci ñaari baat yi, al kufr ak al kufraan.
Kufru ak kufraan bu ñu ko boolee, kufru weddi lay tekki ak kéefar lay tekki. Kufraan mooy suul jëf, suul jëf lay tekki. Kaafir, alxuraan dana ko wax ni ku dana wax kuffaar ka zar yo nu mu ko waxeete yo jibul kuffaara, waaye kuffaar googu ay baykat lay tekki. Baykat la muy tekki mooy kii suul jiw wi ci suuf, moo tax ñu di ko tuddee kaafir. Kii suul jëf bañ koo feeñal kaafir lañ koy waxee. Kon kufru ak weddi lay tekki, waaye kufraan suul jëf lay tekki. Waaw, mooy loolu, mooy différence bi incha allah.
Lima wajab taadimuhu. Waaw, beneen bayit bi sëriñ bi day wax ne moom day laaj waliyahab taadima kulli ma wajab taadimuhu yaa man yaquudu yaa man yaquudu lil ajab. Waaw, mu ne loolu la bëgg ñu firil ko ko ci nur.
Ñoo ngi jéglu bu baax ndax xasida xasdu la sëñ bi waxoon, te xasdu borom neexut a firi nag, moo tax xasida dafa neexut a firi. Waaye loolu moom ci maanaam kaw mi ci arab bi li muy tekki mooy lépp lu ñu war a màggal yal na nga may ma di ko màggal. Maanaam kaw mi laa wax de, xawma lu ci sëñ bi wala yahab tanzima kulli ma wajib tanzimuhu, mooy lépp lu ñu war a màggal rek na nga ma may ma mën koo màggal. Maa ngi gis sëriñ Bachir ci Minal Baax Xadim muy wax ne sëriñ bi maanaam sant suñu borom bu dikkee jëflante ak suñu borom ni ko sant naa la, day mel ni kon dafa matal li ko sëñ li ko yàlla doon def loo, mu jubloo toroxlu ci kanam borom ba tax mu ne rum naa sukuura alladi bil kaafi wa nuuni maa shaa yafalu min baadi ma maknuni. Maa ngi sàkkoo sant, nga xam ne ba ci bu ko yàlla mayee mu mën ko sant sax, kon yàllaa ko ko maye, waaye génn na ci bopp ba set ci wecc. Wala yahab tanzima kulli ma wajib tanzima mooy lépp lu ñu war a màggal nag ma may mu mën koo màggal. Bismillah.
Dañoo wax ne kon xam naa ne sëriñ bi guddi na te mel na ni sonn na, waaye ñu wax ne am ñu wax ne ñi ngi sàkkuwaat gannaaw dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne daanaka bari na ay gàllankoor yu mën a dox diggante nit ki ak jaamu yàlla, rawatina ci njaboot gi yi ñu fi mën a jànge. Xam naa loolu rek doy na beneen waxtaan yi nga xam ne mën naa gàllankoor njaboot gi doon ay safaan. Yan ndénkaane ngay dénk kilifa yu góor yi ak kilifa yu jigéen yële nga xam ne ñi ngi toog te ñoom daanaka ñooy ñii ne ci kër yi di ëpp gannaaw mbedd meeg daara ji lu ñuy jaxasoog tout tànk yi, ñu ne ndénkaane boobu lu ñuy ñaan nga baax.
Jërëjëf sëriñ bi, ndénkaan bi dara jiitu ci gën a soññ nit ñi ci lu mel nii, jataay yu mel nii, ndax mooy tax duñ fëtt seen gannaaw, duñ fëtt lañ bàyyoon gannaaw. Ku ci fonk jataay rek ñaare mën ngaa mucc ci lii fëkkee di la fëkk. Moo tax jataay yu mel nii muy dajaloo jàng alxuraan, xasida, delloo siwaat yar ba nu sëñ bi yarewoon ci Sénégal, lu mat di fonk la ci réew yu mel nii, rawatina réew yu mel nii. Waaw, jamono bu ne nag damay wax ni léegi moom ab gag la boo xamante ni jamono bu ne ñu ngi ciy seet solution. Waaw, ndax ñii dañoo nekkoon ci daara jàng alxuraan, adduna raw leen, ñee dem jàngi adduna, diine raw leen. Léegi nag sa ku ci ne soxla nga sa morom. Kon jamono bu ne war nañu sàkk pexe. Sàkk pexe gi mooy ñuy fexe bay am suñu jàngukaay bopp yoo xam ni day jàngale diine, di jàngale adduna. Ndax am njàng bu ko Sëriñ Tuubaa di soññee, yàlla di soññee ko, yonent bi soññee ko, soññewu ko rek ngir nga yemale ko ci njàng sàng mbaa njàng sàng, waaye bépp njàng mu nit war a mën a jariñoo adduna ak alaaxira dañuy soññ nit ñi ci ñu jàng ko. Moo tax fexe nag ba jamono bu ñuy seet sàkk pexe ba ñaar yooyu mën a ànd, muy daara ji ñu lal ko ba mu dëgër, ñu fab xam-xamu technologie bi nga xamante ne mënuñu ko ñàkk, Jël ko teg ko ci kaw, fexe ba jamono ba lu ñu ci sàkk pexe, nañ ci sàkk pexe, fu ñu toll sàkk pexe rek. Jërë ngeen jëf.
يدي اللهم للكرم كرامتي خط يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأبيد اللهم للكرم هدى إلهي سحسا ما ساءني مصحصها وبي رجال نفسها نزن ذال سلمي.
Vous cherchez des accessoires pour téléphone, téléviseur ou écouteurs à petit prix? Chez Tafa Business, nous avons tout ce qu'il vous faut, en gros et en détail. AirPods, câbles, chargeurs, télécommandes, qualité garantie, prix imbattable et livraison rapide partout. Rendez-vous au marché central de Kaolack ou contactez-nous au 78 141 36 26 ou 76 518 82. Tafa Business, la solution rapide et fiable pour tous vos besoins électroniques.